أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام في كل مكان، نحييكم بتحية إسلام، تحية أهل الجنة، على وحية السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunu mbokk internet yi ñuy seetaan fépp fu waay mën a nekk, moo xam Sénégal la wala bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di ziar sunu xalif généraux yépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Ñi nga xam ne dañu tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne dañu génn àdduna, yal na Yàlla xare leen àjjana. Waaye ñun ñu fi desandi, yal na ñu Yàlla may gudd fan ak wér ak xel mu sell sell bu ñu ko jaamoo. Yéen ci seen biir émission Islam ak jamonoy tey. Macha Allah, tey nag ma dalal sama benn magu daara bu baax, di sama sëriñ, di sama magu daara, muy Mame Tidiane Kébé. Mame Tidiane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam, maa ngi lay delloo nuyoo, soxna Safiyatu. Di la delloo ziar bu baax. Di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñooy suivre Xewal TV. Di leen ziar si bis bu tedd bi.
Macha Allah, Mame Tidiane, nuyoo bi am na solo. Tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo, muy jeunesse ak société, ndax jeunesse dafa doon loo xamante ni dafa am importance ci société bi. Kon jar na ñu waxtaanee ko, ñu xam jeunesse bi, xam fan la ñuy teg seen tànk. Mame Tidiane, lan mooy jeunesse?
Salaamaaleykum soxna Safiyatu, xanaa delluwaat nuyu rek mbokk yëpp, nuyu ñaanal Yàlla suñu xalif généraux yi, yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin, amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di rafetlu émission bi ak thème bi nga xamante ni thème bu am solo la, boo xam ni penc mi daf ko soxla. Muy jeunesse ak shabab wal mujtama, muy jeunesse et société. Nga laaj question bu am solo, mooy d'abord sax loolu la ñu loolu universitaires yi loolu la ñu def, loolu la ñu jàngal si université yi, mooy thème bi nga xam ni moom la ñu traité. D'abord il faut que concept yi, mooy il faut ñu def définition des concepts, maanaam taariful mustalahat. Donc bu ñu dee jël baatu jeunesse ci arab, muy shabab, bon, mën nañ koo firé si ñaari pàcc. Benn bi shababu luxatan, benn shabab istilahan. Shabab si wàllu luxa, langue arabe, baatu shabab mu ngi firi shabab jamu shab la. Donc shab mooy jamu shab, baat bi pluriel lañ ko tëggee, jamu la. Mais bu dee istilaax, pour ñu njëkkanteeg waxtu bi, bu dee istilaaxan jeunesse mooy lan te dëgg, boroom xam-xam yi dañuy wax ni ashababu xuwatun bayna duxfayni, force la bu nekk ci diggante ñaari faiblesse. Déjà alquran sax, Yàlla wax na jeunesse ci alquran, wax na ci alquran aaya boo xam ne mi ngi ciy traité wàllu jeunesse, mu ne: bismillahi rahmaani rahim, allahu allazi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin xuwatan summa jaala min baadi xuwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al alimul xadir. Sadaqallahu azim. Yàlla nee na Yàlla allahu allazi xalaqakum min daafin, Yàlla mooy buur bi nga xam ne moo leen bind ci faiblesse. Summa jaala min baadi daafin xuwatan, ginnaaw faiblesse boobu mu indi force. Summa jaala min baadi xuwatin daafan, ginnaaw force boobu mu indiwaat beneen faiblesse. Kon foofu nag la boroom xam-xam ne shabab, jeunesse, force la. Xuwatun mooy force bi nga xamante ni dafa nekk bayna daafayni, diggante ñaari faiblesse. Bayna dofi tufulati, diggante faiblesse xale bu ndaw bi ko mën a gul, wa dox fi shayxuuxa, ak diggante mag mi nga xam ni mënatu ko. Moom la suñu wayju doon wax naan diggante mënagu ko ak mënatu ko, diggante boobu def fi lu ñaaw xaju fi. Donc diggante bi nga ko mënee nga am force, loolu mooy jeunesse. Donc nag dafa bokk ci partie dundu doomu aadama. Kon nag jeunesse, pour ñu wax mooy lan rek, déjà mooy xuwatun, benn trait d'union la, hamzatul wasli la, benn trait d'union la boo xamante ni moo nekk diggante ñaari faiblesse yooyu. Xale bi ko mënagul mooy marxalatu tufula, te dina ñëw si maraaxil yooyu. Cycle doomu aadama, marxalatu tufula mooy partie bi nga xamante ni tufula la, ak partie bi nga xam ne cheikhuxa la, màgget la. Force bu jamono ji nga amee force nag, borom xam-xam yi dañuy wax jeunesse sax mooy force. Instant bi nit ki amee force di mën def dara rek, kooku mooy marxalatu shabab, mooy jeunesse. Donc kon définition bi loolu la, loolu la ñu.
Macha Allah, Mame Tidiane, kon importance su jeunesse ci société bi mooy lan?
Voilà, bu ñu dee xool importance bi nga xam ne jeunesse am na ko, d'abord arabe yi dañuy wax sax, te loolu sax tubaab bi ñu koy wax, mooy sifli shababaka asfi lakal mustaqbal allazi yantaziruka. Je pense moom la ñuy wax naan dis-moi quelle jeunesse tu as, mooy wax ma ban jeunesse nga am, et je te dirai quel peuple tu auras, ma wax la sa ëllëgu réew. Donc jeunesse bu fekkente ni moom mooy élément yi nga xam ne ñoom la ñu war a waajal, tàggat leen pour avenir penc mi. Gis nga, loolu moo taxoon sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi bi mu ko yónnee, commencement bi bi mu nekkee Makkatal Mukarram, Xoraysh, kufaaru Xoraysh yi, mooy yéefaru Xoraysh yi, lu ne def nañ ko ko.
Mag ñi, ñi ko wëroon, ñi nekkoon Makka, kenn àndu ci woon ak moom. Ñi ko wëroon tuuti ay ndaw lañu woon. Parce que woote na 3 ans moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul 40 personnes, 39 personnes ñoo ko gëm. Ñetti at yoo xam ne daf doon laqatu. Léegi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def déclaration bu am solo. Mu ne: "Usikum bi shababi xayran fa innahum araqun afidatun, laqad baasani llahu bil xanafiya assamha fa xaalafani shabab wa xaalafani shuyukh." Mu ne maa ngi leen di dénk ci jeunesse yi yiw, ngeen def ci ñoom yiw. Baat boobu nag dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Yiw boobu mooy lan? Mooy lan la ñu war a préparer jeunesse bi, ak ban jeunesse la ñu war la penc mi war a am, ak lan la ñu war a tàggat. Mu ne ndax ñoom benn fil bu nooy la, maanaam benn dañu, maanaam en fait dañu sensible. Mu ne jeunesse dafa sensible, lu koy dévier loo dafa yomb. Mu ne nag man Yàlla yónni na ma, waaye noonte mag ñi ñëwaguñu, mais ay xale ñoo ma wër. Loolu moo waral nag importance bi nga xam ni moom la jeunesse am. Moom la Yàlla wax ni Yàlla, laxad baasa Allahu nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi sinni arbain. Yàlla bi muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yónni si âge 40 ans. Wa axsabu fatratin min fatratil umri. 40 ans fekk na boobu mu toll ci kàttan, toll ci force, ba nga xamante ni 40 at bu ci góor toll, am na kàttan, am na force. Tey ji lu mu mënul def foofu dootu ko mën a, dootu ko defati. Ba pare wa axaatahu bi shabab, Yàlla wërale ko ay ndaw. Gis nga, dinañ ci ñëw ci mujjantal gi incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaw yi ko waroon yëpp, maanaam ñi ko waroon yëpp ay ndaw lañ. Gis nga Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu, bi muy tuub di dugg ci l'islam, di dépenser ay alalam, boobu amagul 40 ans, 38 ans la am. Omar ibnul Xatab, gis nga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci jafe-jafe, ba mu génne ko ci Daaru Arxam, indi ko tasaare l'islam, boobu 31 ans rek la am, 31 at. Seydina Ousmane 35 ans la amoon, Ali ibn Abi Talib 18 ans. Xoolal ñooñu ñoo ko wëroon ak yeneen saxaaba yoo xamante ni ku mel ni Usaama ibnu Zeyd, Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas. Gis nga Abdullah ibnu Abbas, boo dee xool, boo dee jàng siira wala sunna, Abdullah ibnu Abbas bëri mooy borom xam-xam bi nga xamante ni moom moo ëpp xam-xam, moom la ñu tuddee xibrul umma, mooy fóore xeet bi. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaloon. Xam-xam bi dafa bari woon. Te gis nga bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àdduna sax majeurul, majeurul. Xam nga kooku ndaw la kon. Majeurul. Bi yonent bi di génn àdduna majeurul. Te ñun ñoo ko wëroon, moo formé jàngal. Abdullah ibnu Omar, doomu Omar ibnul Xattaab la. Ndaw yooyu ñoom ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc ñu lay wax ni la islam, li bu ñu leen importance su ndaw ñi, dama koy tàmbalee foofu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mission am ba mu egsi ci ñun ñi. Awwalu muassasa fil islam, premier institut bi am ci l'islam, première université bi nga xam ne moo am ci l'islam, te boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fa nekkoon comme professeur, waaye nekkoon ci suufu safa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngal ndaw ñooñu. Ki nga xam ne moo dirigé woon institut bi ndaw la woon, amul woon sax 25 at. Ñu ngi tuddoon Arxam, Daarul Arxam. Arxam ibnu Abil Arxam moo jiite woon institut boobu, mu assasa boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci suufu safa di leen jàngal seen diine. Kon xam nga ni premier institut ki ko jiite ndaw la woon. Loolu tamit dafay wàccaat ci bu dee ndaw bu jigéen aussi tam, ñu xam ne importance ndaw ci penc. Xam nga buñ dee wax ni ndaw mooy ëllëgu penc, mais buñ dee xool Sénégal ñun suñu, buñ dee xool ci télévision yi, di déglu rajo yi, di xool site internet yi, suñu ëllëgu réew daf ñuy tiital, parce que li ñu gis ci ndaw ñi mooy li nga xamante ni moom la ñuy wan, muy jógee ci bitim réew. Te loolu tubaab yi ñoom ñoo ko def. Soxna Sofietu, xam nga tubaab yi dafa am suñu mag professeur Abdoul Aziz Kébé, mu am benn livre bu mu bindoon. Mi ngi ko tudd, intitulé woon "L'islam face à une agression culturelle et médiatique". Mooy l'islam dafa nekk dañ koy xeex, mais xeex bi du xeexu pistolet. Xam nga tubaab bi dañoo dem ba benn moment ñu gis islam ni mu amee solo, ñu gis islam ni muy dem, ñu am benn xamla bu ñu def. Xamla mooy campagne. Comme élection présidentielle buy ñëw wala élection yi war a ñëw, candidat yi di def, di wër dëkk bi, di campagne, di wax seen programme: bu ngeen ma falee lii, bu ngeen ma falee la. Tubaab yi dañu xool àdduna bi ni mu tëddee, ñu gis islam ni muy développé. Te waxoon naa leen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam 3 at yi mu njëkk a woote yëpp, fanweeri amul sax fanweer, 40 nit, 39 nit ñoo ko gëm. Waaye ñu dem ba àdduna bi léegi ñu gis àdduna bi 5 milliards la ak topp la, waaye 1 milliard rek wala 2 milliards yëpp ay taalibe yonent bi lañ sallallahu alayhi wasallam. Ñu gis islam mi ngi développé. Boo demee Europe, nga dem Allemagne, France, nga gis chaque jour lu tolloog 70 ndaw ñu ngi tuub. Loolu dem ba jaaxal tubaab bi. Tubaab bi daal di def benn xamla, benn campagne. Ñun ñoom ñu ngi wax ci seen xamla bi, ñu ne adadul muslimin, ñu ne limu jullit yi xaaliyan actuellement mushkilatun fil mujtama, problème la pour seen penc. Nee na jullit yi ni ñuy yokkoo problème la ci penc bi, parce que xam nañ ni ñoom li ñu bëgg a doxal mais bu islam yokkoo du leen arrangé. Léegi nag ñu ne dañ koy xeex.
Dëgg la.
Xeex bi nag su feetu nekkul ñu ñoom dañuy jëli jaase ak fetal di ñu bombardé, mënuñu loolu. Waaye dañ ni pour nga xeex leen da ngay jaar ci ndaw, boo leen maîtriser rek jaar nga ci ñoom. Mooy ñaar ñi mooy ashababu wa nisa, jigéen ñi ak ndaw ñi. Ñooñu boo leen yàqee rek yàq na, loolu mooy société bi yàqu na, guerre culturelle. Ba pare nag fin bi nga xam ne moom lañ koy def mooy dañ ko jaarale ci média yi. Boo dee xool média yi, àdduna bi li ëpp doole média la.
Média la.
Donc média nag, guerre médiatique dafa doy waar. Agression médiatique bi ñu defal mooy duñ ñu wan ay yeneen nit yoo xam ne duñu suñu ay modèle.
Dinañ mën a roy ci ñoom.
Mi ngi noonu. Di boo defee nag nit ki chaque jour li muy xëy di ko gis. Xale yi léegi bu ñu xoolul télévision bi sa feetu yaa ngi xam ne ñu ngi seen téléphone. Daanaka li téléphone xale yi sax toogatuñ ci télévision yi parce que lépp mu ngi ci téléphone yi. Léegi nag li nekk ci téléphone yi moo jëral lijjanti. Xam nga sa waajur doomam day toog ak moom. Waaye mu ubbi, bu ubbee téléphone bi, xale boo ci gis ci Sénégal wala ci àdduna bi, saa bu ubbee téléphone am rek àdduna bi lay jàkkaarloo. Donc nag importance bi nga xam ne jeunesse am na mooy ñu fexe tàggat leen, wax leen ñan ñooy seen ay royuwaay, ñan la ñu war a roy. Waaw, léegi nag ci loolu nag moo tax incha Allah dinañu indil ñan ndaw la ñu war a roy, dale ko ci saxaaba yi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcc ko ba suñu mag ñi nga xam ne am nañ leen, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne.
Macha Allah, maam Tidiane. Kon parents yi war nañu veiller kon ci li nga xamante ni mooy yar bi bu baax a baax, yar xale yi ci li nga xamante ni mooy diine, tàggat leen ci islam, yóbbu leen ci daara ñu jàngale ba ñu mën a xam ëllëg fi ñuy teg seen tànk.
Dëgg la.
Macha Allah, maam Tidiane, beneen question bi mooy lan mooy jamono?
Jamono mooy al mujtama, mooy jamono mën na firi zaman, jamono lay firi. Waaye tamit ci jamono bi ñuy dund, jamono bi ñuy dund dafa am ay pàcc. Waaye kenn ku ci ne am nga sa jamono.
Am nga sa jamono.
Loolu zaman la. Waaye tamit ci itaar bi ñuy dund dafa am lu ñu tuddee mujtama, mooy société, penc. Donc kon penc nag moom mooy ay xeeti nit, mooy ay jamono, mooy moment bi ñuy dund. Dafa am zaman, mooy jamono bi ñuy dund. Jamono mooy temps bi ñu nekk di dund. Comme 21e siècle bii ñu nekk. Mais nag ñi koy dund mooy ñan? Mooy benn kuréel nit la yoo xamante ni ba ay dañoo bokk fi, dañoo nekk fi xitiya ardiya, benn partie ci suuf foo xam ne ñoo fa dëkkandoo di fa yeewandoo. Léegi nag foofu noonu ña fay nekk di fa dëkk di fa yeewandoo, dafa am nag nu ñu leen di tuddee. Xam nga alxuraan dafa am ay baat yu mu tuddee, moo tax gis nga langue arabe dafa nekk langue boo xam ne langue bu xóot bu riche la. Xam nga dafa am lu ñu tuddee al balad, am lu ñu tuddee al madina, am lu ñu tuddee al xarya. Xarya, boo déggee ñu ne xarya rek, am na ñoo xam te ne ci arab dañu ne xarya mooy village. Fekk xarya ëpp na, mën na fii ci langue arabe pure firiwul village. Xarya mooy penc moo xam ne ña fay dund ñoom ñëpp ñu àndandoo amandoo benn pas-pas bu ñu amandoo. Soit ñoom ñëpp ñu àndandoo ne gëmuñu yàlla, ñoom ñëpp kenn manqué wu ci. Wala ñoom ñëpp ñu àndandoo ne duñ teral gan, gan gu fi ñëw dañ lay toroxal. Wala ñun ñëpp dañu fi àndandoo nangam. Loolu moom mooy xarya. Bu dee Madina nag, xam nga ñu bëri dañ naan Madina mooy ville, xarya village. Mais Madina nag mooy Madina, turu Madina moom mooy ay nit ñoo xam ne dañu nekkandoo ci benn partie di dundandoo. Waaye nag ñoom seen ngëm-ngëm dafa wuute.
Dafa wuute.
Seen ngëm-ngëm dafa wuute. Te loolu dañ ko wax ci Makka ak Madina. Xam nga Makka moom moo ëmb Madina, Makka moo gën a rëy Madinatul Munawwar. Mais Makka ñu ngi koy woowee ummul xura, mooy ndeyu dëkk yi. Lu tax xura Makka ñu koy woowee xura? Mooy waa Makka bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp dañoo àndandoo woon weddi ko, gëmuñu ko, ba noonu lañ ko génnee Makkatal Mukarram, mu dem Madinatul Munawwar. Waaye nag Medina bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, Medinatul Munawwar ñoom ñëpp dañoo àndandoo. Am nañ ñu benn partie boo xam ne dañuy wax ni gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo ko teeru. Amoon na ay juif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw Madinatul Munawwar fekk na fa ay juif, fekk na fa ay yéefar. Waaye ñoom ñëpp ñu àndandoo, kenn ku nekk la nga gëm nga gëm ko, kenn sonalul sa morom. Loolu moo tax ñu tuddee ko Madina. Loolu mooy diggante. Kon penc mooy partie bi nga xam ne ay nit ñoo àndandoo di fa dundandoo. Mais islam nag moom pencam daf ko tënk ci ñeent yi. Il faut mu am Ak tasaamox mooy penc moo xam ne d'abord sax avant tasaamox, premier penc mooy penc muy al iman, ñu bokkandoo am ngëm. Ñaareel bi mu am al amn, sécurité. Ñetteel bi mu am tasaamox, tolérance di am ci seen diggante. Beneen bi nag mu am al axlaax, mooy ay jikko yoo xamante ni mooy jikko yi nga xamante ni moom la penc war a am. Te loolu mooy penc mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi
wasallam. Dafa mel yooyu nga fi lim yëpp dafa pauvre jamono ji ñu toll.
Waaw, parce que li tax loolu manqué mooy dañu manqué waat delluwaat ci enseignement wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga àdduna bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu modèle. Mais modèle nag, nit ki bu nekkee sa modèle, bala ngay mën di xam sa modèle mooy kan, bala nga ko mën a roy, faaw nga xam en fait kooku mooy kan. Parce que nag Sofietu, Sénégal xam nañ yonent bi sallam, bëgg nañ ko, maanaam bëgg nañ ko. Bu ay jàng amee, ñëppay sañ sa dem. Bu ñuy waykat yi di way yonent bi sallam, ñëppay fetto su dem di sadaxe. Mais yonent bi mooy kan dëgg-dëgg ci ay jikkoom, ci 360 jikko yi nga xamante ni nekkoon na ci moom. Yooyu nag, jikko yooyu ñu bari si jullit dañ koo réere. Nam doon jàngalee pénc. Xam nga suñu maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu daf ñu jàngal pénc yonent bi sallallahu alayhi wasallam yan jikko moo fa nekkoon. Mais loolu dañ koo war a jëlaat, dem jàngi ko, jël ko, fexe ba jàngal ko suñuy njaboot, suñuy rakk ak ñun ñi nga xam ne ñoom lañ mën waxal, ñu xam penc moom lan la. Moom moo la ne xelmun wa sabrun xayaun wal amaanatu majlisul karim wa rafu sawti fii xumi. Nee na penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo fa wàccaan tey jii, boo jógee woon fa nga dëkk ne damay dem ci penc yonent sallallahu alayhi wasallam, boo ñëwee jikko yi nga fay fekk: xelmun, lewet, mooy tolérance, jéggale, jëllale. Ku xam nga Sénégal tey jii bu ñu dee xool tali bi, accident yi nga xam ne ñoo am ci dëkk bi, ci tali yi. Xam nga am na feebar boo xam ne mi ngi lëmbee àdduna bi, Yàlla leen ci Yàlla musal, ñu koy wax coronavirus. Mais gis nga corona bi, ñu ngi ciy tiit, mais li accident yi rey, corona bi reyee ko fii ci Sénégal boobu. Yàlla bu fi kenn, Yàlla bu mu dal. Mais Sénégal barki démb ñaata yaa ngi dégg ay accident yu doy waar. Léeg-léeg nga naan 300 nit, naan at mi nangam nangam. Te li ëpp nag, li ëpp, bu ma waxee ndogal Yàlla moom am, mais bu ñu ko jiiñ ndogal Yàlla, mais lu ëpp indiscipline ak ñàkk muñ, xëccoo priorité, tolérance. Donc war nañ fexe ba penc mi, ndaw ñi ñu jàngal leen tolérance. Ba tey jii ki même boo amee priorité, gis sa morom di ñëw, nga bàyyi ko mu jàll.
Li sunu Maam Abdou Aziz Dabakh daan wax, de leen boole xol yi, nañu
tàppe xol yi, tàppe xol yi, mi ngi noonu. Bu ñu dee tàppe xol yi rek, ni ko maam Dabakh radiyallahu anhu doon jàngalee, ñu tàppe xol yi, loolu dafay wane mooy tasaamu xilmun, sabrun, patience, muñ. Xam nga jeune war nañ koo yar ci muñ. Safiyatu, xam nga muñ mooy lan? Muñ bu ñu yaakaar ni mooy dara metti na ma, ma kaas a kaas ñàngal ba mu wóor na ma mënatuma ko am, may muñ. Kooku ñàkk pexe la. Mais muñ, xam nga mooy lan? Xam nga boo bëggee ëllëg ci biir nga nekk nit koo xam ne penc mi daf lay soxla, nga nekk nit koo xam ne da ngay nekk valeur ajoutée ci sa penc, mooy il faut nga tàmm muñ. Ni ma la koy joxe mooy yéen jigéen ñi, da ngeen sopp or. Mais gis nga or, bala nga ko am, ci bijouterie bi nga dem, bijouterie bi ngay dem, ci kii yi nga dem jënd ko. Mais gis nga or boobu ñi jël ko def ko ci verre bi, nga xam ne da ngay taxaw fee, doo ko sax laal, da ngay taxaw fee joxoñ ko. Bala moo, avant moo nekk or, la mu daj, bu ñu la ko waxoon tey, dafa muñ lu bari moo tax mu nekk or.
Moo tax mu nekk or.
Xool, dañ koo gas, boo demee ca Kédougou dañ koy gas, xool ne fa mu nekkoon ci suuf, ñu gas ko, toj ko, génne ko, transporté ko, indi ko, jox ko tëgg bi, mu jël ko, tojaat ko, lakk ko, ruyal ko, defaraat ko beneen forme, togg ko, di ko daaj, di ko dóor, di ko defar. Xool tàngaay boobu mu jaar fi mu jaar ba mu génn nekk or, ñu teg ko ci vitrine bi. Jeunesse bi war na leen jàngal ni ndaw dafa war a muñ.
War a muñ.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaw yi ko waroon, dafa metti woon ci ñoom ba nga xam ne doon nañ wax sax naan mata nasrullah, kañ na ndimbalu Yàlla di ñëw? Yàlla ne at ala inna nasrallahi xaribun, muñ leen, ndimbalu Yàlla jege ne léegi mu egsi. Donc il faut ñu jàngal Sénégal jeunesse bi ne leen bul gis rek nit ki am na 4x4, nit ki tabax na kër, tekki na, nga ne kut ka kut damooy am loolu. Non, non, nañ leen jàngal patience. Mooy lan? Mooy yaa ngi jàng, fexeel ba muñ sa njàng ba ëllëg nga am sa, yaa ngi ci sa liggéey ak liggéey boo mënti doon, nekk ci di ci gagner sa vie dignement ak pas-pas, waaye bul brûler état bi, bul def raccourci. Sabru, muñ. Loolu dafa bokkoon ci penc yonent bi sax, xel mën wasa xayaa un kersa. Suñu jeunesse léegi kersa dafa manqué.
TikTok bi boo fi duggee sax da ngay waaru.
Boo fi duggee, boo duggee, ñun bi ñu nekkee Maroc di jàng, su ma toogaan Maroc ni ma dugg YouTube di xool Sénégal, suñu TikTok, dama naan man Sénégal bii laa man, est-ce que dama juum, est-ce que lii Sénégal la wala? Parce que TikTok, xale yu jigéen yi ma gis ñu nekk ci TikTok yi di toppandoo ay, léegi Sénégal Daanaka dama Yàlla bal, jigéen ñëpp léegi ay comédienne la léegi, ñoom ñëpp ay actrice lañ. Kenn ku ci nekk yaa ngi sa benn roq def sa TikTok. Soo paree sax boo doon sax def dara pour fon yi sax, waaye la ñuy sol ak kaddu yi ñuy génne ak yi ñuy def ak kaddu yi génn ci jigéen.
ñu la ñuy sol
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxayaau xasanun walakin fi nisaa'i ahsan. Mu ne kersa valeur, jikko bu rafet la, waaye ci jigéen la gën.
Jigéen la gën, dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen ñi nga xam ne dañ koo wëroon dañu bari woon kersa ba daawuñ ko siggi di ko xool. Loolu sax moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël sayyidatuna Aïcha. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy ut soxna, jamono yi mu naan ut soxna nekkul maanaam soxna bu ci nekk am na fonction bu mu doon doy, mais am na soxna yoo xamante ni daf leen jëloon ñu nekk ay institutrice, ay jàngalekat. Ñoom ay professeur la ñu woon yoo xam ne ñu doon jàngal, parce que jigéen ña dañoo bari woon kersa ba nga xamante ne yonent bi sax moo war a jàngal ñëpp, waaye léeg-léeg amoon na jour boo xam ne daf ko utaloon jigéen ñi spécial di waxtaan ak ñoom. Mais nag seen wàllu diine ak wàllu jaamu Yàlla, léeg-léeg dina am question yoo xam dañ ko bëgg a laaj, mais dañu bëri woon kersa. Moo taxoon yonent bi sax jàngal sayyidatuna Aïcha ba mu bëri xam-xam, mu defoon ko professeur, mu nekkoon mu yoroon faculté bi nga xam ne moo doon jàngal jigéen ñi. Kersa boobu nag du question rek ni romb naa fii nit ñi bëri nañ naa wàññeeku, déedéet. Kersa mooy sufetu boo nekkee ci sa biir néeg, xam mooy nga def loo xamante ni boo génnee ci biti kenn du ko, maanaam li nga ni nga nekkee ci biti noonu ngay def sa biir néeg. Loolu la suñu maam astukan seedaloon sëñ Babacar radiyallahu anhu, mu ne gis naa ni, mu ne ni mu mel ci biir nit ñi noonu la mel ci biir néegam. Loolu la suñu kilifa yi nekkee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngal saxaaba yi kersa, daf leen waxoon, mu ne leen, dafa toog caa mu ne atadruuna ma, mu ne leen, dafa toog caa mu ne leen istahyu min Allahi xaqal xaya. Mu ne leen, mu dajale saxaaba yépp ne leen damaa bëgg ngeen am kersa ci Yàlla, mais ngeen am kersa dëgg-dëgg kersa. Loolu la wax yonent bi sax. Saxaaba yi ne ko inna nastaxyi walhamdulillah. Saxaaba yi ne ko pourtant ñu yonent bi am nañ kersa de, kon nañ ñu ngi sant Yàlla. Yonent saa xam ne leen déedéet, kersa du comme ni ngeen ko fooge. Ñu ne ko lan mooy kersa? Mu ne an taxfazal batna wa ma waa wal farja wa ma xawa. Mu ne kersa mooy nga fexe ba sa biir ak lépp loo xam ne ëmb na sa biir bu ci dugal lu xaram. Sa bët, sa kanam, lépp lu ci nekk, tànk mooy gémmiñ gi, bakkan bi, bët bi ak nopp yi, nopp bu mu déglu lu araam, bët bu mu xool lu araam, bakkan bu mu ko wax, bakkan bu mu ko noyyi, bu mu ko fóon, gémmiñ bu mu ko wax, bu mu ko mos. Mu ne tamit nga sàmm sa bopp, boo dee góor ak boo dee jigéen, nga sàmm sa bopp, bul ànd ak kudul ki nga xam ne moo la dagan mi sa soxna. Nee na loolu mooy kersa. Jikko boobu war nañ ko jàngalaat ndaw ñi, jàngalaat ko penc bi, wala suñu penc dafa xaw a glissé. Waaw. Xilmun wa sabrun xayaun wal amaanatu. Amaana mooy confiance.
Confiance.
Fii tamit confiance noonu la manqué. Léegi koo wóolu mu war
Da ngay gis couple yoo xamante ni sax kenn du am confiance.
Kenn du am confiance sa morom léegi. Te loolu lépp wàllu communication. Te loolu lépp yar la.
Yar la.
Am na ne émission bi dafa xaw a kii, mais kon doon nañ dugg carrément ci wàllu tarbiya, wax yar mooy lan, mais Yàlla baax na.
Éducation de base dafa am solo ci
Dafa am solo, moom mooy defar mbir mi, parce que tarbiya moom mooy base bi. Moo taxoon tarbiya, te tarbiya gis nga, xam nga émission bi ñu nekk nii mooy jeune. Man léeg-léeg ma dégg ñu naan nañ yar ndaw ñi, tarbiyatu shabab. Man d'accord ma ci loolu. Ndaw kenn du ko yar. Ashababu laa yurabba. Jeune kenn mënu ko yar. Wa innama yuwajjah, mais dañ koy orienté. Parce que jeune mooy âge bi ñu toll tey, mënatu ñoo woo di ñu forcer dara. Tey jii li ma bëgg, lu ma bëgg a def, wala Sofietu loo bëgg a def, sa yaay mënu la ko tere. Parce que tey jii yaa ngi sa téléphone, mën ngaa toj àdduna bi yëpp, fekk yaa ngi toog sa wetu yaay te kenn du yëg. Léegi xale yi dañuy toog seen ginnaaw yaay, ñu naan de moom du génn def dara, fekk mi ngi ci àdduna bi di toj. Kon loolu il faut que ñu jàngal leen lo tarbiya boobu. Donc tarbiya kenn du ko def jeune. Jeune orientation la sax, ay tawjihaat. Tarbiya xale lañ koy def. Tarbiya gis nga yar mi ngi tàmbalee de 0 à 7 ans. Gis nga 0 à 7 ans, bu la rëccee rek xale boobu yar weesu na ci moom.
Avant moo juddu ci lañ koy
Avant moo judd yar la. Ak tarbiyatu xabla wilaadati tifli, avant xale bi di judd dañ koy yar. Dañ koy yar bis bi ngay ànd ak sa soxna. Dañuy yar, da nga yar sa doom ci jouru ngénte bi sax, yar daf ca am. Loolu lépp nag ñu bëri dañ koo xamagul. Moo tax maa ngi la doon wax bis ma ne la am na parents yoo xam ne na ma Yàlla bal, war nañ leen woo defal ñoom séminaire naka la ñuy yare. Donc kon ñu jàngal amaana sécurité, confiance mu amaat ci diggante yi. Ba tey ji koo wóolu na nga ko fekke woon moom. Confiance nag manqué na suñu penc mi. Léegi de Sofiette damay ñëw di waxtaan ak yow, nga ma wax sa secret, ma enregistré sama téléphone. Wala ma xam ni yaa ngi ñëw, ma def caméra cachée fenn fi ñu toog. Bu ñu paree ma chantage de ci loolu, ñu def li ñuy wax ibtizaz, mooy chantage. Confiance amatul. Xilmun sabrun xayaun amaanat majlis wa mu ne wa rafu sawti fii xumi. Maam Maodo nee na penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci kaw yuuxu mooy li Luqmaan doon jàngal doom ñi. Tey jii jeunesse bi léegi nekk ci mbedd mi yuuxu, eh boy nangam nangam, jikko yooyu. Mu ne loolu ay jikko la yoo xamante ni moom nekkul woon ci penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon suñu penc mi jikko yii lañ ci war a delluwaat.
Mais ci ndaw ñi lañ ko war a mën a jaare ngir ëllëg ñu am avenir boo xamante ni c'est mooy.
Macha Allah, Mame Tidiane, am na solo trop. Kon nee naa leen bu leen fàttee abonné Xéewal TV, ndax xéewal gi fii la nekk. Man damay am contentement bu rëy di toog ak borom xam-xam, macha Allah. Kon Mame Tidiane, ban yoon la ñu war a tracer ndaw yi? Ndaxte dañuy wax que ni la jeunesse d'aujourd'hui perd leur valeur et leur dignité sans le savoir.
Sans le savoir.
Waaw, ban yoon lañ leen mën a teg daal ba nga xamante ne ni ëllëg dinañ mën a doon ñoo xam ne dinañ leen mën a jëriñu daal ci société bi?
Waaw, xam nga jeunesse bi su feetu dañuy wax ni ala ma tamlikuhul ummam wal mujtamaat laysa al maadin wa laysat al fiddatu wa zahab wa laysat al arsada al maliya fi l bunuk. Ala ma tamlikuhul umam wal xadarat huwa al insan, wa awalu marxalatin min maraxili hada al insan huwa marxalatu shabab. Dañuy wax ni pénc boo gis li gën kawe ci société am ko, wala li gën a kawe réew boo gis, li nga xam ne moom richesse bi mu gën a am, nekkul or ba, nekkul or bi mu am, nekkul pétrole. Xam nga ñun Sénégal ñu fiy dégg pétrole, waaye dama Yàlla baal, am nañu coow yu ci am naan diw lekk na ko, diw lekkul, loolu wóoruñu, waaye coow am na daal. Réew li koy développé du pétrole, du or, du alal yi nga xamante ni moom la ñu def ci banque yi. Déjà bu dee pétrole ak or, Afrique mooy continent bi nga xam ni suufam mu ëpp pétrole ak or, waaye mooy continent bi gën a ndóol. Kon pétrole ak or taxul réew développé. Ñu ne réew li tax muy développé mooy nit ñi ko dëkk. Waaye nit ñi nag, première partie bi nga xam ne mooy tax nit ki sentir responsabilité mooy jeunesse. Léegi loolu moo tax nag ñu def war a def inaaya ci ñoom, maanaam ñu war a concentré wu ci seen dund. Léegi nag penc mu nekk nag, gis nga tey jii suñu état yi ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, waroon nañu di def ay séminaire pour xool seen jeunesse ci yan anam la ñu dund. Mooy seen jeunesse ñen ay na mawqifu shabab, lan mooy position suñu jeunesse bi. Réew mi, état bi waroon naa fexe ba poser question, ba def ay enquête, parce que loolu jafewu ko, xam lan mooy position jeune am, ba xam jeunesse bi ci ban position la taxawee.
Taxawee.
Bi ay naasin yaqtaduun, jeunesse am ci yan nit la ñuy roy. Yaa ngi dégg lan mooy maa hiya mashairum, lan mooy seeni ay slogan. Xam nga slogan su feetu dafa am solo ci penc. Xam nga boo jàng ilmu nafsi, bu ñuy jàng ilmu nafsi mooy psychologie, dañ lay wax ni penc moo gis, wala sociologie, penc moo gis lañ ilmu ijtimaa boo ko lay jàng, dañ lay wax ne la dafa lënkaloo, ilmu ijtimaa dafa xaw a lënkaloo ak psychologie, dafa lënkaloo sociologie. Mooy toujours day jàng xel kii, day jàng xelu nit kii, di jàng penc. Pencal kii xelu nit lay jàngat defar ko, kii day jàngat penc. Waaye dañ lay wax ne la ab penc, lépp lu ñuy faral di wax ak di ko waxee rek, loolu mooy dem mujj traduire nekk seen ay acte.
Léegi de slogan yu garaaw ngay dégg sax.
Mais léegi da ngay sax da ngay gis société, da ngay solu sañse ba jekk, foo jëm nga ni xew diw ba dara yoon defante ji.
Waaw, defante ji.
Damay defante, yow dañ laa invité rek nga ne damay dem defante ji. Mais moo tax xew yi bu ñu demante jàmm du fa am, parce que kenn ku nekk boo ñëw yaa ngi ñëw defante, boo ñëwee defante mooy am. Toj nga fi, damay waxtaan pare ñu ne wu Tijaan, maam Tijaan, sa waxtaan bi toj nga fi. Mais gis nga toj baatu toj nga fi boobu dee am, loolu ngay dégg ñu naan toj nañu bitigu jàmbur, toj nañu pharmacie jàmbur.
Tabax day gën toj moom.
Waaw, tabax a gën toj. Yaa ngi dégg, léegi damay waxtaan ak yow sax, wala damay jàppante yow, ma meree la nangam nangam, ma jàkkaarloo yow ne la yow reewoo sax.
Waaw, day am.
Waaw, yow reewoo, yow nag xam nga waxal baat yooyu, ñu baal ma ci mbokk yi, nañ ma baal ci kàddu yi. Yow reewoo sax, xam nga yow dofoo sax, wala da ngay jaay réew, maa la gën a réew. Sama bàpp ne mais réew yi day gën a bëri. Da ngay jaay dof la nga xam ne maa la gën a dof. Baat yooyu maanaam slogan yooyu ñuy wax, war nañ ko jàngat ba fexe ba dindi ko ci ñoom. Xam nga donc tamit penc war naa xam loolu. Ñu xam tamit ab penc war naa xam jeunesse bi ban plan lañ teg pour seen ëllëg. Loolu nag su ko penc xamul rek, dirigeant yi bu ñu ko xamul rek, jeunesse bi daf leen rëcc. Loolu moo xew léegi. Moo tax fi mu toll nii nag islam li mu jàngale mooy yan programme la islam santaane, mooy programme bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jeune dañ koo war a waajal, parce que jeune dafa am solo. Dafa wax ni sabaatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla. Am na juróom-ñaar ñoo xam ne bu yowmal xiyaamee, yowmal xiyaam dafay tàng, day metti, day naaj ba, maanaam naaj ba day tàng ci solo nu ñu ko mën a expliquer, parce que jant bi, wa iza shamsu kuwirat, jant bi moom, jant bi dootu amate yowmal xiyaam, waaye Yàlla ak yow ak la ñu xam ni kumpa la, day tàng. Yonent bi saa sam nee na foofu benn ker du am lu dul keru Yàlla. Foofu nag ker googu, yonent bi saa sam nee na am na juróom-ñaar ñoo xamante ne moom Yàlla dina leen jël yóbbu leen ci keram.
Sabatun, mu ne juróom-ñaar yi, yuzilluhumullahu, Yàlla dina leen keral, fi zillihi, ca keram nga yawmal xiyaam, yawma la zilla illa zill. Mais bokk, damay bañ a guddal, dama ci jël kenn. Mu ne bokk na ci juróom-ñaar yooyu, shaabun nasha'a fi ibadatillah, fi ibadatillah. Ndaw loo xam ne dafa teel a sopp jaamu Yàlla. Sénégal nag, ñun ni ñu préparé suñu ndaw mooy suñu ne ndaw, boo nekkee ndaw di teel a sopp jaamu Yàlla rek, ñu ne yow moom da ngaa dooj.
Wala jël la léegi nga dee.
Léegi nga dee. Waaye léegi Da ngay gaaw a màgget.
Da ngay gaaw a màgget.
Waaye léegi ñu màgget nag, ñoom lu leen ko teg?
Moo ma jaaxal.
Léegi ña dee nag, ah de dee moom ala kulli haal
Te duñ bàyyi xel ne jeunesse moom dafay génn àdduna.
Te jeunesse da jeunes yaa ngi génn àdduna.
Jeunes yaa ngi génn àdduna.
Ñaata nga gis ci YouTube, ci réseaux sociaux yi, boo dee xool nga gis ñuy tàgge ay ndaw yoo xam ne tabarkàlla tabarkàlla ay xale lañ, te am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci yoon bu baax, am na ñoo xam ne tabarkàlla, Yàlla xam doy na. Donc dee amul, dee amul. Mais gis nga nit ki, gis nga Safiyatu, nekk ndaw lu jaamu Yàlla newul di sol ay xaftaan foo toll, jigéen boo xam ne foo toll yaa ngi sol ay, yaa ngi ci jàkk, déedéet. Loolu ndaw loolu islam dafa koy tere. Ndaw loo xam ne foo toll yaa ngi ci jàkk ji, foo toll liggéey woo, dafa dara, yor sa kurus. Islam, ndaw loolu islam gërëmu ko, ndaw loolu la gën a bañ. Serigne Cheikh wax na ko, nee na Mame Maodo bu gisaan benn xale ci jàkka ji, chaque jour mu mais danañ ko yow jóge fi. Ndaw julli juróom moo la war a indi jàkka ji. Mais jaamu Yàlla mooy lan? Am nga liggéey booy def chaque jour, demal nga liggéey ko, sellal ko.
Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla la bokk. Jaamu Yàlla ak ndaw mooy ngay liggéey ñu lay fay. Yaa muy dégg? Ba pare nga fexe ba foo nekk nga am fa ay valeur, nga jikko yi ma doon wax léegi nga def ko fa. Moom la suma mursid sëñ Abdou Aziz Al Amin dafa ma daan wax ni na ngeen di fexe ba fu ngeen nekk, ngeen nekk de bons musulmans. Mën nga dem ci sport, dem defi sport, defi football wala basket wala arts martiaux. Mën nga dem plage ba entraîner ji.
Maanaam mën nga dox sa
Mën nga dox sa ndaw, waaye nag fexe nag ba li ñuy wax martaba muraaxa mooy nga fexe ba li ñuy wax azzamanul ilahi ak azzamanul bashari. Azzamanul ilahi mooy espace divin, zamanul bashari mooy espace humain. Nga fexe yow force ci espace humain bi ngay dund, mais ni ngay nekkee ci espace humain bi, sa jëmm lu espace humain bi di def yaa ngi koy def, mais noonu nag ngay dunde sa xol ci espace divin bi. Sa jëmm mi ngi ci nit ñi, lu ñuy def nga def, waaye sa xol yi yaa ngi koy dénk Yàlla. Loolu moom mooy ndaw lu teel a sopp jaamu Yàlla. Bu liggéey jotee nga liggéey, daan sa doole, ñaq jariñu, dem sa kër di respecté say wayjur bu dee ñu ngi dund, respecté ñi nga xam ne ñooy sa mag, yërëm ñi nga xam ne ñooy sa ndaw, ñoo la féete. Après am kersa, am respect ci doomu aadama boo gis. Loolu moom mooy ndaw lu teel a sopp jaamu Yàlla. Léegi nag jikko yooyu boo ko amee rek, fa tabarakallahu, loolu mooy.
Macha Allah. Kon parents yi, yaraat leen xale yi bu baax a baax, ndaxte jeune moom dafa doon koo xamante ni da nga koy préparer ngir ëllëgam, bu ëllëgee mu mën a doon koo xamante ne nii dina mën a jëriñ dara ci société bi. Jeunesse bi, lan mooy seen problème ci penc bi?
Voilà, bu ñu dee def, bu ñu dee xool nag, jàngat suñu ndaw, ñun ndaw ñi ak suñu penc mi, ñetti problème yi ay am nañ ay problème. Mën nañ ci jël ñett. Bu njëkk bi mooy mushkilatul fara, boobu problématique la. Ñaareel bi mooy mushkilatul jalis, boobu problème la. Ñetteel bi mooy mushkilatul fajwati baynal walad wal Walid. Ñetti problème yi mën nañ koo développer ni lii bu amee ci ndaw rek daf koy yàqal. Bu njëkk bi mooy mushkilatul fara, mooy chômage. Jeune bu amul lu mu jàpp, jeune boobu rek moom bu otul mën na dugg ci naka sa dul noonu. Moo taxoon sànq moo la wax ni yar dafa am solo. Mooy nga yar sa doom ba tey ji bu amul, xam nga dinañ gis xale bu jigéen boo xam ne ma Yàlla baal, am papam amul tey joxewul reer, mu dem ci góor pour mu jox ko reer. Yaa ngi may dégg? Wala papam mbaxal lañ togg ci kër gi, mu dem ngir benn sandwich wala benn shawarma wala hamburger wala reer bu ñu koy commandel, tax na moom mu joxe ci boppam. Donc pour wax la ni la kon maanaam ndaw benn jamono bu toogee deful dara rek mën na am lu koy yóbbu. Gis nga boo dee xool terrorisme bi li am ci Shabab ci Nigéria, ndaw ñooñu li tax ay ndaw nekk fa di def terrorisme mooy dañoo amul ay nit yu am doole ñoo fay leen xaalis bu bëri ñu dem di attaquer. Donc kon fara jamono la boo xamante ni jeune bu ci tollee rek war nañ koo encadrer. Jeune bi tamit war na xam ne bu toogee amul liggéey, na jéem a dem uti liggéey. Yaksibul maal min xillihi, nay dem sàkku alal mais ci anam bu mu dagane. Su amul rek, maanaam jeunesse bi, maanaam état bi, moo tax foofu état bi war na fi taxaw def responsabilité am, fexe ba mu utal ndaw ñi liggéey. État nag wax dëgg Yàlla war na góorgóorlu, mais Sénégal jeunes yëpp état Sénégal attanul utal leen liggéey. Donc ñi mën a utal liggéey na leen utal liggéey, ñi mënul utal liggéey mu tegal leen ay yoon yu ñu war a mën a utal liggéey. Maanaam xale yoo xam, am na xale yoo xam ne ñu ngi taxawal seen entreprise bopp, mu yombalal leen mbir yi. Am na xale yoo xam ne ñu ngi def commerce, mu yombalal leen yi mu mën a subventionné, mu subventionné ko. Loolu muskil la. Ndaw li na xam loolu, xam ni bu amul dara Buñ ko bàyyee, ndaw lu amul lu mu jàpp rek, buñ ko bàyyee ak société bi ñuy dund.
Moo tax crime bi ngay gis noonu la bari.
Mais mi ngi noonu, moo tax crime yi bari, moo tax sàcc gi bari, agression. Xam wala nit nga gis xale buy dem, ñu ma baal yow Yàlla ngeen baal ma, muy jaay drogue wala yamba, wala mu dugg léegi ci li xew ci ay góor jigéen. Am na xale yu bari yoo xam ne gis nga góor jigéen ñaari façon moo tax nit dugg ci. Am na koo xam te ne moom nattu Yàlla la, dafa juddu mu nekk ci ay mbindam, ci ay gestam, loolu ci ay siditam. Waaw, mu am na koo xam te ne dafa juddu mel noonu. Am na koo xam ne dafa juddu loolu nekk ci yaramam mu dem ko. Mais am na koo xam te ne bëgg ko woon ba muy xale sax, soo ko waxee borom ñaari tur yi mu dem boole la. Mais mu dem ba màgg dugg ci secte boobu, xam nga lu tax? Xam na ni bu ci duggee dañ ko financé, am na xaalis. Loolu moo tax mu def ko. Parce que période boobu mu nekk moom moo tax. Toog na moment boo xam ne amul. Dégg nag dugg ci yu mel noonu. Jeunesse, jeune bi war nañ fexe nag ba muccal ko ci loolu. Ba jàngal ko ba mu am lu muy jàpp. Suñu société bi dafay, moom laa doon wax léegi, daf am Sénégal société bi mooy gaañ société bi. Société bi ci boppam moo gaañ boppam. Parce que société bi, Sophie, da ngay gis benn jigéen nga toog sa doom bàjjen, xam nga tubaab bi xale yi sax dañu koy ne les cousins sont faits pour les cousines, les cousins sont faits pour les cousines. Nga dem bëgg sa doom bàjjen, waaye yow yoroo. Yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi taaba taaba joo ko daan, waaye yoroo. Nga dem naan la yow xamoo sa bopp. Sa yaayu xale bi sa bàjjen, yow xale bu góor bi sa bàjjen dàq la. Parce que li tax mayuñu la ko du leen parce que amoo. Mais valeur jikko yaa ngi fi, jom gaa ngi fi. Da nga amagul rek. Beneen waaye jóge fee di sa moroom wala nga mag ko, mu dawal otoom gaare, ñu may ko ko. Gis nga xale boobu, xale bu góor boobu, loolu frustration mën na ko def dara ba tey bëgg bu wala mu gis keneen ñëw fi nga nangul ko, ngeen di ànd. Moom mu ñëw nga dàq ko te mu xam ne kii gënu ko, ëppale gënu ko sax rafet, ëppalewu ko dara lu xaalis rek, mais jom gi mu am sax kee amu ko. Xëy na Yàlla kee dafa am dara, xamuñu sax kee fu mu jëlee alalam. Moom mën na dem contourner, jaar feneen pour dem jaay drogue wala dugg ci secteur yi pour indi am xaalis indi la.
Moo tax liggéey lu am solo.
Moo tax liggéey dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ndaw ñi irtanim xamsan xabla xamsan. Nee na jeunesse, nit ñi, juróomi mbir yi na ngeen ci yittewoo avant juróom di ñëw. Juróom na nga yittewoo ci juróom balaa juróom ñëw. Mu ne xayaataka xabla mawtika, na nga itte, na nga farlu ci sa dund balaa sa dee ñëw. Na nga jaamu Yàlla Sofietu balaa nit. Damay jógee Maroc jàngi ba ñëw, benn nit ne ma: léegi luy sa projet premier, sa premier projet? Man ko jikko ju baax. Mu ne ma luy loolu? Man ko ah, Yàlla nee na allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla nee na Yàlla dafa bind dund ak dee pour laaj leen kan moo gën a rafet. Maanaam lu tax mu Yàlla bind dund ak dee pour xool ku ëpp jikko. Ma ne ko d'abord ñun nañ fexe ba suñu premier projet na nekk jikko bu rafet, leneen luy ñëw soog a ñëw. Kon gis nga mu ne sa dund nañ ci profité balaa dee. Mu tegaat ci ne shababaka xabla saxami hërëmika, shababaka xabla hërëmika, sa ndaw nañ ci profité balaa màgget ñëw. Parce que sa ndaw ci ngay mën a jàngee, ci ngay mën a liggéeyee balaa ngaa màgget. Parce que boo màggetee doo mën jàng, boo màggetee doo mën liggéey. Mu ne sixataka xabla saxamika, jamono bi nga wéeree na nga gaaw def ci dara balaa feebar la ñëw. Dégg nga? Mu ne wa ghinaaka xabla faqrika, jamono bi nga amee na nga profité def lu baax balaa ñàkk ñëw. Yaa ngi dégg? Wa boobu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy juróom am na xayaataka xabla mawtika, sixataka xabla haramika, ghinaaka xabla faqrika. Mooy atam boo ñàkkee na nga ci profité balaa léegi. Mu ne ak ndaw nga profité ci balaa màggete ñëw. Donc kon li tax yoon saa am ne shababaka xabla haramika, sa ndaw na nga ci profité. Donc jamonoy ndaw, loo am muy néew ak a bari, na nga fexe ba chaque jour na nga am lu la itteewoo. Waaye boo toogee defoo dara, toog ci kër gi wala toog ci buntu kër gi rek, daf lay dugal ci ay détails, ay influence day ñëw ba ndaw ñi di def naka su dul noonu. Waaw, moo tax muskila boobu problème la fara, parce que ndaw lu toog amul dara rek, mu toog xool kër gi, xool nangam rek, faaw mu jéem a def dara. Beneen problème bi mooy muskilatul jalis, fréquentation. Problème la. Nga gis xale boo xamante ne préparé nañ ko, yar nañ ko, waaye ñi mu toogal, ñi muy àndal, ñoom yàq nañ jikkoom. Donc tamit waajur wu nekk na fexe ba xam doomam ñan la war a Ñan lay fréquenté.
ñan lay fréquenté.
Xam nga bu njëkkoon ñun, bu ñu même bu ñu jógewaan école di jàngi, bu ñu ñëwee ci kër gi ànd ak suñu kenn nga xam ne suñu xarit la, suñu parents yi seetlu nañu kii suñu xarit la, dañ fexe ba def gëstu ci kooku. Jar na leen sax ñu déplacé wu dem kër xale boobu, xamante ak ay parents ne ko dama gis samay doom dañu ànd ak sama doom day ànd ak say doom, ñu xamante ba xam kooku kan la, xam jikkoom. Mais léegi amatul. Léegi j'ai plus de 1000 amis sur Facebook. Xale bu jigéen bi day am lu ëpp 1000 amis. Léeg-léeg sax benn nit envoyé la invitation Facebook, nga di ko accepté, ñu ne mënoo ko accepté parce que am na lu ëpp 5000.
Ci jigéen.
Ci jigéen.
Waaw, kooku 5 millions yi lan la ñuy def ci moom? Te fréquentation nekkul rek toogandoo ci penc mi, mais Facebook beeg yooyu, maanaam réseaux sociaux yi.
Te booboo gën a dangereux.
Booboo gën a dangereux, parce que loolu mën a dugal ci loo xam ne amoo ko. Beneen muskila bi, xam naa dañuy tënk rek, mooy muskilatul fajwati baynal walad wal Walid, mooy écartement bi nga xam ne am na diggante pap waajur yi ak doom yi. Loolu tamit problème la ci penc mi, parce que waajur bu soree doomam rek, xale bi du ko mën a wax li ci moom. Beneen nit lay dem wax ko ay mbiram, kooku mën na koo dugal ci loo xamante ni lu safaan la. Donc loolu moom mooy, yooyu mooy muskila yi nga xam ne problème yi jeune bi ñu ngi koy ñu jëm koo saafara, ñu ngi koy dund, waaw.
Macha Allah, Maam Tidiane, xam naa ñu ngi may signaler ni ma heure bi jot na. Xam naa dañuy bàyyi ba beneen émission ñu àggale li ci des, macha Allah, ndax émission bi dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaw, du yëf, nee naa li duuf ci nag bi moom xajul ci cin li.
Vraiment.
Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Maam Tidiane, looy tëjee?
Waaw, di tëjee rek ni nañu fexe ba yonent, ñun ndaw ñi, ñu jéem a jàngaat, xam ñan ñooy ndaw ñi waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax fi may Ahmed Shawqi, benn poète arabe la, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna ba ñu rob ko ci bàmmeelam, nee na yàggul tuuti rek bàmmeel bi commencé raaf. Xam nga bàmmeel bu raaf mooy bu jal bi commencé di wàññeeku. Ñu ne ko lu tax en tant que mu ne parce que ndaw yi ko wóoroon, mu formé leen, jàngal leen, talu ñu fa woon a nekk di xëy di raay bàmmeel. Ñoom ñëpp tasaaroo nañ ci àdduna bi ngir tasaare message yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun ndaw ñun tamit nañ jëlaat ci noonu, di santaat bu baax, di la santaat bu baax ci invitation bi, di sant mboolem équipe bu Xéwal TV, di sant techniciens yi, caméra yi man yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon, ñoom ñoo taxaw di liggéey liggéey bi nga xam ne moo tax nit ñi mën jot suñuy wax, di jéggalu ci loo xam ni bu fekkee rëccal nañ ko. Di la sant bu baax, Maam Sophie, ci invitation bi, di leen wax ni tabarakallahu beneen yoon rek ñu gën a yaatal thème bi. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi rek.
Amin, amin. Macha Allah, Maam Tidiane, kontaan nañ bu baax ci dalal la fii ci Xéewal TV. Waaye duñu fàtte di nuyu suñu sëriñ boobu, sëriñ Habib Kébé, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu sama yaay Mama Soda Niang ak sama papa Abdou Aziz Dia, nuyu sama bàjjen su fi si da baax ma ca Tiwaawan, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.